Juróom benn mbir a ngi nii yoo war a bàyyi bu fekkee bëgg nga avancer ci sa àddina. Ñu bari dañuy xëy di sonn di liggéey, waaye duñu xam lan moo leen bloqué. Dëgg gi mooy li lay bloqué nekkul ci li ngay def, waaye dafa nekk ci li nga war a bàyyi. Li njëkk ci li nga war a bàyyi boo bëggee avancer ci sa àddina mooy di tàmbali te doo àggale. Fuñ la fekk yaa ngi sonn ci commencé dara, waaye da nga cay nekk ba mu yàgg nga bàyyi ko, tàmbaliwaat la neen, yàq sa temps, sa énergie, te doo ci am benn résultat. Kon nag li nga war a def mooy tànn benn mbir, concentré wu ca te bañ a xool laneen ba keroog nga ciy am résultat. Ñaareelu mbir bi la mën a bloqué mooy di jox sa temps ku ko yelloowul, maanaam di passer sa temps ci ay nit yoo xam ni duñ la apporter dara ci sa àddina. Ay grand place yoo xam ne ataaya, foo ree, nga def fa ay waxtu, pare dem ñibbi. Fan ngay mujj mooy doo taxawal dara. Kon nag danga war a sàmm sa temps ba foo koy def fu nekk mu doon sa avenir. Ñetteelu mbir bi nga war a bàyyi te mu lay bloqué ci sa àddina mooy fu mu mettee rek nga daw. Nga xam ni ak loo mën a def, bu compliqué rek nga bàyyi ko, seeti li gën a yomb. Boo nekkee ci lii nag, avancé moom da nga koy dégg rek, waaye bokkoo ci ñu koy def. Li nga war a def mooy li nga gis ni dafa jafe, da nga ko war a jéem, ndax kat boo ko mënee moo lay wan ni sag yokkute mi ngi jëm kanam. Ñeenteelu mbir bi lay bloqué te doo ci bàyyi xel mooy di fàttaliku li nga wees, moo xam looy réccu, ay erreur yoo def, te loolu dalay téye ba doo mën a xalaat sa ëllëg. Li la war te nga war koo def mooy nga nangu ni defoon nga erreur, nga fàtte ko te xam ni loolu doola dalaat, daal di nag focus ci li des ci sa kanam. Juróomeelu mbir bi nga war a bàyyi te mu lay bloqué ci sa àddina mooy foo toll di expliquer nit ñi, moo xam li nga bëgg a def, maanaam say procès, wala foo toll nga nekk di wane ni yaa nekk ci dëgg, di jéem a convaincre nit ñi, te ñi la gëmul mënoo wax lu tax ñu gëm la. Kon nag li la war te nga war koo def mooy nga nekk ci li nga war a nekk te bàyyi say résultat ñu tontu nit ñi. Juróom benneel bi lay bloqué ci sa àddina te nga war ko bàyyi mooy lépp looy def boo amul validation doomu aadama yi daal di ciy découragé, maanaam loo tàmbali rek bëgg ko la ci encouragé: waaw, macha Allah, non, yow daal ndaanaan nga. Waaye boo ko déggul ci kenn, nga daal di jël loola teg ci suuf. Te li nga war a xam nag mooy nit ñu bari gëmuñu la, te boo nekkee ci yoonu tekki da ngay bari ay noon. Kon nag booy xaar ñëpp validé nga soog a tàmbali, xamal ni doo àggale dara. Bu fekkee gis nga sa bopp ci vidéo bi, wax ma ko ci commentaire yi te abonné ci chaîne bi, aimé, partagé ko ngir mu mën a àgg fépp. Te nga xam ni li ngay nangu mooy wane yow li nga mérito. Dëgg nag day déranger, waaye day libéré.